Te muy dëgg ci ñun. Jaamu Yàlla jarul njistal, jarul ndéggital, Yàlla dégg na lépp. Kon nañ dindi lool ci suñu xel te dindi te wàññi pomi. Pomi nañ ko wàññi ci ñëpp te yar njaboot gi te génn leen ci caaxaan yi. Sama bokk jigéen ñi it, maa ngi dinaa ñëw ci yéen. Na ngeen wàññeendiku col gu bon gi ak melo yu bon yi ak boppi neen yi, te xam ne defu leen ko kenn, seen bopp képp ngeen koy def. Te ñëpp ngi wax, kenn mënu ci dara. Sëriñ si wax nañ ba sonn, waarakat wax nañ ba sonn, kenn mënu ci dara. Waaye na ngeen xam ne bis dina ñëw boo xam ne kenn ku ne na nga rëcc loo ko doon defe. Ndax jigéen ji def bopp neen, waxuma laa yaramu neen, bu yow bu dekkee ci bàmmeelam jëm fa ñuy feeñ ca jaam ñi, malayka dañu jikki jàpp ci kawar gi sànni mu daanu, ñu jikki jàpp ci sànni mu daanu, noonu lañ ko yóbbu. Ñaan ñu jàpp ci kawar gi di leen diri ci dagg ba ñu àgg fa ñu feeñ ci. Loolu bëgg àdduna jëru ko. Ragal leen Yàlla suñu Borom. Ragal leen Yàlla suñu Borom. Yéen tailleur yi ñawit, na ngeen xam loolu am ngeen ci bàkkaar. Ndax képp ku la ñaw la ñaw ko bon di def yaramu neen ci biir nit ñi, nga ànd ci ak moom, lu mu ci am ci bàkkaar danga ko ci am. Ku la ñaw loolu baax ñawal ko, ku la ñaw loolu bon nga lànk. Waaye na ngeen wàññeeku ko col gu bon gi. Te nun ko tàmbalee suñu biir kër, nun sëriñ si ñuy tuddee sëriñ, noonu duñuy sëriñ, doomi sëriñ rek la. Suñu way jur sëriñ, waaye nun doomi sëriñ képp la, matuñu dara. Man ku ne xam daal Cheikh Awa Balla ma gën. Kon nag dama bëgg nu dellu ci loolu yi te yar gone yi. Lu waay di tere ak digle da koy tàmbali ci biir njabootam. Waaye boo demee ci kër sëñ bi, jigéen ju la romb def bopp neen, jigéen joo dem def saat neen, xar bu bon ci gannaaw, xar ko ci kanam. Loolu te dikk ci kër sëñ bi, ki siyaare si bu dikkee gis ko, bu demee du ko mën a aaye këram. Bu sëriñ sépp taxawee mu dañ. Bu ñu ko tàmbalee suñu doom yi jur ak suñu soxna yi ñu denc te jëmbat ci fële dana dañ, bu demee ci kër yi dañ fépp. Liggéey bi bu sëriñ sépp futti ko du daan dem ci àll bi liggéey ni suñu bàyyi ak suñu maam yi doon def, lépp ñëpp daañu liggéey. Li ci ëpp lépp ci noonu la, man wala boog man boog ci man la man. Ndax Cheikh Awa Balla 80 at yu manqué yaar la dund fii. Waaye ba ci at mi fu mu jëm, li muy tëdd tëdd, bu tawee di bi set morom la ak watiram ba jëm ci tool ya. Daaru mel ne gee ba seen gor 1970 yàggul. Man mi di taw keroog fees la noonu fa ab gàtt ci sama loxo. Ab yar mënta weesu loolu. Bañ koy gor ba digg ba si maam fa taalibeem ba nekk ci daaru waa andi fa gàtt. Ñu ne ca gor fekk may dikk di toppatoo luñ nañ leen togg daañ. Ma ne Ibra Jóob, demal jëli maama Ibba Ndaw ci tool yi, mu dikk fees gàtt. Sëñ bi jëli Ibba Ndaw ma yor gàtt naayam di liggéey, ngeen di ko jël. Demal fees ko yow Ceerno. Maa ngi Ibra Jóob ko fees, togg ko, nit ñi añe ko. Kon man bu ma gudditee dama gorewul rek. Bu ma gudditee dama gorewul rek, nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla. Nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla. Nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla.